Ñaareel ba mooy saxoo tudd Yàlla, sikkar yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ñi koy jëfandikoo suba ak ngoon. Yooyu day moo gën a mën a aar doom aadama mbubbum koŋ, mbubbum koŋ, maanaam nga sol ay mbubbi weñ ni la sikkar yi mën a aare, loolu mënu la ko aare. Loolu moo xam nag da ngay fegu balaa woppa ñëw wala dara dalaa dal ngay faju, moo ci yam. Mooy li dàq fekk, waaye mooy li dàq faj itam. Ñetteel ba mooy garde wér-gi-yaramam nag ci xool li muy lekk, li ngay lekk lu mu doon, ndax ak lekk la goo xam ne day indi wér-gi-yaram wala day faagaagal wér-gi-yaram, ak kañ la koy lekk, ndax waxtu wi mu koy lekk waxtu wu jaadu la wala déet, ak nu mu koy lekk, lekkiin wa. Kon li ngay lekk ak kañ nga koy lekk ak nan nga koy lekk, yooyu yëpp dañoo am jeexit ci wér-gu-yaram yoo xam ne ñi yëngutu ci wàllu wér-gu-yaram bind nañ ci lu baree bare. Ñeenteel ba mooy organiser waxtu, di nelaw ci waxtu nelaw, di liggéey ci waxtu liggéey. Borom bi tabaraka wa taala ne huwa alladi jaala lakum layla li taskunu fiihi. Nee na guddi da ko bind ngir ngeen ànd ci guddi gi akub dal. Lépp luy tax a dal ci guddi gi, loola ci li leen indil wér gi yaram, di sàmm seeni yaram ci la bokk. Wa nahaara mubsira. Nee na bëccëg bi nag mooy waxtu yëngatu, mooy waxtu dox. Juróomeel ba, fonk itam yëngal nag yaram bi, yëngal yaram bi ca na mu jaadoo ci kàttan nga nga xam ne yaram wa am na ko ci na ko Yàlla binde, ak it ci at ya nga xam ne jëmm ja toll na ca. Kenn ku ci nekk foo toll ci ay at am na xeetu yëngatu ci wàllu sport boo xam ne moo gën a yey ci yow. Juróom-benneel ba te mooy bu mujj bi ci sàmm yaram wi mooy saxoo nag di seeti docteur te doo jekki ba feebar. Doo jekki ba feebar. Saa boo jekkee ba jëmmi jamono nga dem xoolaat nag sa wér-gi-yaram, donte ndaw nga sax nag, yooyu dañoo jàpp ne mag ñi rek ñoo ko moom, waaye déedéet. Nit ki fu mu toll ginnaaw am nañu Yàlla jox xam-xam boo xam ne mën nañoo xam lu nekk ci yaram te yëgagu ko, ñi teel ko koo yëgal. Kon di seeti ñooña kat ci li munta ñàkk la bokk. Te wattandiku nag seeti ñi nga xam ne dañuy wone ne ay xamkat lañ te doonuñu ko, muy jabar yaag, xarka fuufa yaag, gisaanekat yaag, ñay def naa nga xam ne dañuy yàq sam xel, yóbbu sa alal, jaxase la ak say bokk. Loolu mooy seen liggéey: yàq sam xel, yóbbu sa alal, jaxase la ak say bokk. Kon yooyu ci defar wér gi yaramu doomu aadama ci la bokk. Bu dee wàllu xel mi, wax naa ne doomu aadama yett yooyu ñoo ko composé: xol bi ak yaram wi ak xel mi. Xel mi la ci jiitu mooy jàngal ko lu ko amal njariñ, tam teel, tam teel tàmbalee ca la ma tàmbale woon, nga tàmbalee ci mokkal alxuraan. Alxuraan jiitu ci ab xol dafa am solo, dafa am solo. Professeur Ahmadou Mokhtar Mbow, ñëpp xam nañ ko, bi muy feetal 100 atam, ñu bari déglu nañ discours ba mu fa def. Ku ko déglu daan ko déglu bu yàgg ba mu nekkee ministre fii ci Sénégal, doo gis benn différence ci diggante xel ma doon wax démb ak bëkk démb ak xel mii di wax tey. Kàddu ga sax da ngay yëg ne kàddu ga. Bi mu noppee, laaj yu bari doon nañ ko ko laaj, waaye daf ci am benn laaj bu am solo boo xam ne ab journaliste moo ko laaj, ne ko nag léegi daal bëggoon nañoo xam wax dëgg Yàlla at yi nga am, ndax 100 at moom du lu woyof. Ba noppi sa xel mii nga fexe ba garder ko nii, loolu moom bëggoon nañ cee am tuuti daal nga mosal nu ci. Mu ree ne leen bu leen fàtte ne alxuraan moo jiitu woon ci xol bi, bu leen fàtte ne alxuraan moo jiitu woon ci xol bi.
Kàddu googu yi la leen tontu keroog, tegaatu ci geneen kàddu. Kon bu dul woon lenn, bu dul woon lenn lu dul loolu rek, jar na nit ñi Alxuraan ñi bañ koo won gannaaw. Ànd ak ne loolu sax nag luy ñëwaale la rek, waaye loolu taxu koo jóg dëgg dëgg nag. Njariñ la mooy yool ba ca nekk, tuyaaba ja nga xam ne yow mi ko doon jàng da nga koy am, mu baawaan ba àgg ca say waajur, baawaan ba àgg ci ña lay jàngal. Njariñ loolee moo tax nit ki buy jàng Alxuraan wala mu cay dugal doomam mu di ko ci dugal. Waaye nag am na yeneen i njariñ yoo xam ne dafa aju ci wàllu santé, aju ci wàllu xel, yoo xam ne da nga koy yóbbaale. Ñaareel ba mooy tàggat ko ci aw xalaatiin, tàggat ko ci aw xalaatiin. Lu am solo la ci ndaw ñi di ko teel a jàngal xalaat, ndax léeg-léeg nit dana dem bay mag, boo dégloo muy wax da ngay xam ne kii am xelam dafa juutu. Am ci ñoo xam ne seeni xel dañoo saymi, am ci ñoo xam ne seeni xel dañoo nàccatut. Kon jàngal ko nan lay jariñoo ci expérience yi weesu woon ba mën cee jariñu fii mu toll nii. Jàngal ko bu dara ne jëmm ñi war cee xalaat, nan la war a xame ne dañoo war a jël temps ngir xalaatal ko, waaye mbir du ñëw rek te am solo nga jékki-jékki ne nangam naa ko gise. Nan lañ koy jàngale ba mën a yëkkati am xelam ba yenn yu suufe yi ñuy discuter yu mel noonu yooyu mu xeebal ko boppam. Xalaatiin lu am solo la ci jàngal ko nit ki. Ba cay tegu mooy fexe ba tàggat ko ba xalaat bu juunu mu mën caa mucc. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne problème yu rëy yi am dañuy jàpp ne rek am na xeetu solution boo xam ne daa war a daal di am ci saasi. Problème boo xam ne ba muy am boo tuut am na 100 at door a taxaw, nga bëgg koo saafara ci benn bis, loolu mënta nekk. Il faut nga jox ko lim yaayoo ci waxtu. Léeg-léeg ñàkk a xam li ngay wax dana yóbbe nit ki àtte ko àtte bu dul ba mu yayoo. Li nga xamut boo ko àttee rek juum. Kon da ngay xam dara xamin wu wér, am ca expérience bu leer, door koo àtte. Lu bari loo xam ne mi ngi dox ci jamono te doxut, li ko indi mooy nit toog fi place boo xam ne du place ndax la muy def xamu ko. Benn bis mbooloo dañoo toog di waxtaan waxtaanu xumba xumb ci diine, di waxtaan rek, ku wax jox keneen, ku wax jox keneen, am ku fa toog ba mu yàgg mu ne leen: yéen di ngeen di waxtaan ci diine, waaye man politique mooy sama domaine. Kooku daal mooy loo xam ne dama ko bëggal sama bopp ci sama xol, te it ci laa mën a wax. Am ko ca ne tonn ne ko: yow koo àndal ci gaa yi? Mu ne Duubal Lees. Maanaam kooku atte na boppam ne xamul dara ci lii ñuy wax, waaye xamul leneen itam, ndax lam ne moom la xam ginnaaw foofu la ci toll, kon xamu ci dara. Loolu nag day am fii ci àdduna, nit dañ koy jox fonction boo xam ne moom fii mu toog moog waajoo ji di wax Duubal Lees ñoo ci yam. Léeg-léeg nit ñi teg ko ci palaasu diine, mu jiite mbooloom diine mu kenn xamul nu mu toll. Fa xam-xamam toll ci diine mooy fi waajoo ji fi xam-xamam toll ci politique. Kooku di wax ne Duubal Lees la àndal ci politique. Kon nit ki ci boppam aw xalaatiin wu jub te wattandiku xalaatiin wu dëng, faaw ñu yar ko ci nag, jàngal ko te fexe ba mu am expérience ba yi muy wax mu doon lum xam, li muy jël nangu koo liggéeye mu doon lum xam, lu mu xamut lu ne mu bàyyi ko fa dem ca lam xam. Loolu mooy xalaatiin wu jub. Yar ko ba mu xam nan lay jëfandikoo am xelam ci mën a régler problème, ndax dund gépp ay problème la peese, li ko tàmbalee ci problème ya ca biir kër ya ba ca liggéeyukaay ya ba ca problème yi réew ya sax nag, lu mu rëy rëy rek ay problème. Loolu xel ma koy lijjanti nag xelum doomu aadama rek la, moo xam ne dañ koo tàggat ba mu xam solution fan lañuy jaar ba am ko ci problème ak lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti. Fexe ba it ba defal ko ci culture Muy xeetu xam-xamu li weesu ak liy ñëw ak liy teew, loom ca mën a xam, mu jéem koo xam ba mën a xam dëgg-dëgg moom fii mu dëkk, environnement bii, maanaam bu def Sénégal gii, mu wóor ko ne xam na fi lu bari, mëne su ta wax ne xam na lépp, waaye xam na nit ñi, xam na seeni aada, xam na seeni cosaan, xam na yi nga xam ne buñ ko déggee du leen neex, xam na yoo xam ne buñ ko déggee du leen naqari, da leen di naqari. Yemalewu ko ci Sénégal, waaye roq bu nekk la fa nekk ci ay aada yu spécial yoo xam ne waa koñ bii, waa gox bi ñoo ko jagoo. Fexe ba xam loola, xam démbi réew mi mooy lan, li fi nekkoon ci ak njàmbaar ci góor ñi ak ci jigéen ñi ak ci mag ñi. Njàmbaar yooyu fexe ba xam ko, xamaale itam nag aw xeetam ci jëmmi boppam, lan mooy seen tolluwaay ci àdduna, lan mooy li nga xam ne moo li leen di jëmale kanam, lan mooy li leen di delloo gannaaw. Culture boobu doomu aadama yi ngir xel mi mucc aajo woon ko. Bu ñëwee ci wàllu bi nga xam ne bu nit ñi ittewoo lañ, muy ak tanmiya al iqtisadiya, muy wàllu koom-koom. Wax naa ne ngir réew mi ñu développé ko, nit ñi la ñuy jëkk a defar. Suñ ko defaree ba noppi ci ñetti pàq yi ma wax, muy defar xol bi, defar yaram bi, defar xel mi. Su loolu jàllee, ñu defar li nga xam ne nag mooy wàllu économie réew mi. Nan lañ koy defee? Moom it da ay tomb la. Ba ci jëkk mooy at taxtiit fi jamii al majaalaat. Planification lu munta ñàkk la ci lépp. Saa boo xamee ne sërëx sërëx mi ngi am ci lenn, xamal ne mën nañoo def effort yu bari, mën nañoo financer xaalis bu bari, waaye doo gis résultat. Lu tax? Mooy teguwul ci plan. Loolu nag buñ koy wax, secteur public ak secteur privé ñoo ci yem. Lépp loo xam ne ab liggéey la bu jëm ci développement te teguñu ko ci plan, du dem. La ca tegu mooy iaadatu sawabit al wataniya yi nga xam ne sunum réew dañ koo jagoo te góorgóorlu woon ci loolu, ñu fexe ba bañ koo neenal, jéem ko delloosi. Xam ngeen ne sun maam yi fexe woon nañ ba li ñuy soxla ñu di ko am. Bu dee ci seenu dund, ñu di ko fàggu ba mat sëkk te ndimbal jógewu leen fenn. Bu dee jumtuwaay yi ñuy liggéeyee, ñoo ko doon defaral seen bopp. Amul benn machine boo xam ne dañ ko daan jënde bitim réew boo xam ne moom la ñuy indi fii, ñi di ko jël di ko jëfandikoo. Mag ñi ci seen jëmmi bopp ñoo doon defar seeni ëlleer, ñoo doon defar seeni larmet, ñoo doon defar seeni jala, di defar seeni xepp, di defar seeni ratu. Lépp ñoo koy liggéeyal seen bopp. Buñ noppee yett la ca war a dem ci ay bant, ñu def ko ca, buñ noppee di ko liggéey. Àggoon nañ ci même ci wàllu arme yi nga xam ne moom la ñuy yor, seeni fetal ñoo koy defaral seen bopp, fetal yuy tàkk. Kon ñooñu ñi ngi doon dem. Lan moo leen freiné? Mooy li baawaan jóge bitim réew, nga xam ne ay usines yu xarañ ñoo koy def. Su xasee dikk, ñi jaayee ko lu gën a yomb. Su ko defee mag ma doon liggéey la mu doon liggéey, mu daal di ub palaasam. Ndekete yaa ngay dellu gannaaw te yëgoo ko. Kon jéem a soññaat woroom xarala yooyu ak woroom man-man yooyu, ku ca yoroon mbaar nga dellu ca mbaar ma te wut ay jumtuwaay nag yu gën a xarañ ya nga yoroon démb. Ku ca nekk ca tool ya, dëgg la, mënuñoo wax ne freineel, bul jëndati dara lu jóge bitim réew, waaye fexeel ba lii jóge bitim réew di ñëw, nga liggéey fi lu mel ne loola te gën koo dëgër. Bu yàggee nit ñi danañu wëlbatiku jariñoo ko.